Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné ko, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot. Tey dañuy ñëw ak yéen ci Kaliphone mi nga xam ne dafa nekk ci guddi gu bët setegul jamono yi ñuy wax ak yéen. Kaliphone nag moom moo nekk ki nga xam ne moo féetewoo ci côté Macky Sall, di saaga Ousmane Sonko guddi, di saaga Ousmane Sonko bëccëg. Moom mi nga xam ne kii di Kaliphone am na live bu mu doon def, amul lenn lu muy def lu dul jël photo waajur wu jigéen bu Ousmane Sonko, génne ko ci live bi, di ci wax lu ñaaw. Macky Sall nag dafa demoon France, daje fa kii di Kaliphone, waxtaan nan waxtaan wu yaatu ba Macky Sall xamal ko ne bis boo ñëwee Sénégal campagnal ma, bu campagne bi jeexee dinaa la may lii di passeport diplomate, maanaam passeport bi nga xam ne moo lay permettre ngay dem foo bëgg a dem ci bitim réew, ci àdduna wërngal këpp. Kaliphone nag kontaan na ci lool, di sant Macky guddi, di ko sant bëccëg, di gën a saaga Ousmane Sonko nag, di ko gën a mën a wax wax ju ñaaw, surtout ndax passeport diplomate bi nga xam ne Macky Sall dig na ko ko. Waaye li ci gën a doy waar ba gën a doy waar, ginnaaw ci lool Kaliphone da doon saaga Macky Sall comme ni muy def Ousmane Sonko. Loo xalaat ci wax ju ñaaw ju ne mas na koo teg ci deru Macky Sall, di ko saaga guddi, di ko saaga bëccëg. Kaliphone nag dafa def erreur bi gën a mag ci àddunaam, mooy déglu waxi politicien. Politiciens yi luñ la wax suba ba ngoon, jàppal ne du dëgg. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Ci la daal di buube ay bagaasam, daal di ñibbi ci Sénégal te amul kayit. Erreur gënu koo mag. Bi mu àndee ak Macky ba campagnal ko ba campagne bi jeex, gisul passeport diplomate, gisul luy nuroog Macky Sall. Ci sunu xalaat bu gàtt nag, ñun danoo yaakaar ne ay jegenaale Macky Sall danoo jël vidéo yu bon yi nga xam ne Kaliphone doon na ko def di ko jëmale ci Macky Sall, daal di koy jox kii di Macky Sall mu seetaan ko. Ba loolu tax na lépp li nga xam ne Macky Sall digoon na ko Kaliphone, mu jël ko teg ko ci suuf. Lii nag la naan ruux siiru. Kaliphone jamono ji ñu toll dafa ruux siiru. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné ko, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.